Salaamaaleykum mbokki internet, salaamaaleykum mbokki Tivaouane, fu ngeen mën a nekk, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Xam ngeen ni bisu tey mi ngi yem ak gàmmu Tivaouane. Mu nekk gàmmu goo xamante ni dafa am particularité ndax dafa tombé ak mbas. Ndigal jóge ci xalif général des Tidianes ngir kenn ku nekk nga gàmmoo sa kër. Loolu la ko waral jamono ji ñu amal tournée ànd ak yenn organe de presse ñëw seet si l'honorable député Fatou Sène. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci xew-xew bi nga xamante ni moo am ci Tivaouane ak yeneen point yoo xamante ni dafay laal tuuti lu jëm ci wàllu actualité. Honorable, ñu ngi lay nuyu baax a baax di la ziar.
Ñoo ngi leen di fay xaasi, di rafetlu jotaay bi daal, di leen gërëm, di leen sant. Ah, di xanaa di gërëm sëriñ xalifa bi rek, di ko gërëm, di ko ziar ci bisu mawlud bi, di wax ni kilifa moom jëfe ndigal rek. Tamit ñun comme bu ñu dëkkee Tiwaawan, dañu ñun ci ndigal leen, ndigal lool rek la ñu mën a topp. Di ko gërëm, di ko sant. Gis nga gàmm gi ni mel, ku nekk nga gàmmu ci biir këram, ci sëriñ bi ñu ko bëggee, ñu respecté mesures yi. Loolu daal ci la nekk.
Ci la ñu nekk.
Waaw, jàppale bi moom mënut a ñàkk, ndax wax dëgg Yàlla tamit gàmmu sa kër, gàmmu leen seen kër taxul nga bañ a jàppale kenn, ndax léeg-léeg ñu ñëw fi sollicité la, da nga ca man di nga ko def. Jàppale bi moom mun la ñàkk. Ndax boo nekk ak askan wi tam seen di daw seen soxla, bu ñëwee lu la waaye gis daal, boo ko mënee di nga ca def li nga man.
Ñu nekk ci contexte boo xamante ni tey Tivaouane mën nañu wax ni c'est doublement affecté parce que Covid bi jaar na fi, gàmmu Tivaouane daan indi ay rentrées yu bëri ci Tivaouane. Tey ñaar yooyu yëpp ñu ñàkk ko. Yow en tant que honorable député, pour yow lan la ñu war a def ngir mën a relancer l'économie de Tivaouane, ngir mën a relancer le potentiel économique de la ville de Tivaouane?
Maanaam relancer économie bu Tivaouane moom, ah, loolu la président xam ba mu ubbiwaat bunt yi rek pour nit ñi delluwaat seen i activité. Mais na ngay delloo seen si ci activité yi moom rek, li mu waxoon rek, apprenons à vivre avec le virus, ci la ñu nekk ba léegi rek, dem di lijjanti nag, dox soxla yi, ñiy jaay di jaay, ñiy jënd di jënd, ñiy def leneen di def leneen daal pour survivre. Waaw, loolu moom tam ñu ngi ci, en respectant toujours les mesures barrières.
Tey nag est-ce que jotul yéen itam ngeen porter beneen combat pour que Tivaouane ñu defal ko statut spécial, ñu defal ko un programme d'économie spéciale pour que ñu mën a jàppale ñi nga xamante ni dañuy góorgóorlu rek nekk Tivaouane, seen yaakaar yëpp ñu tegoon ko ci gàmmu, seen yaakaar yëpp mbas mi indi ci ak gàllankoor ñooñu itam? Est-ce que jotul yéen itam ngeen porter benn combat boo xamante ni au niveau de l'Assemblée nationale di nga ko porter ngir mën leen a taxaw?
Ñun à chaque fois loolu ñun ci loolu la ñu nekk, ndax xam nga département bu ne député jóge na fa, ku ci nekk dans l'hémicycle yaa ngi wax loo xam ni luy defaral sa seen département la, luy relancer sa économie département la. À chaque fois ci xeex ba moom ñu ngi ci te du bàyyi, incha Allah. Rawatina nag le président de la République, gis nga li muy def fan yi, bu soobee Yàlla buñ si jógee, ah, politique jeunesse bi la xam naa demal dina baax, ndax vraiment jooy nañ ko jooy boo xam ni à chaque fois ku ci taseeg moom loolu nga koy wax.
Tey ñu seetlu politique de jeunesse boobu ngay wax, Barça wala Barsaq judduwaat ba tey dans le département de Tivaouane, mu am sept personnes yoo xamante ni jéemoon nañu dem, ñaar ñi ñàkk seen bakkan ca Ngaye Mexe. Yow itam ngay yaay booy, lan ngay wax ndaw ñi par rapport ak loolu nga xamante ni phénomène bu bees la bu dellu siwaat tey nag mu laal le département de Tivaouane?
Moom de li may wax rek mooy ndaw ñi ñu gën a góorgóorlu nag, toog seen dëkk, jéem a liggéey, bañ a xeeb dara. Ñun waajur itam ñu ko bañ a pressé suñu doom yi, ndax doomu diw am na lee, sama doom amul. Léegi yaa ngi tëdd bu suba ngoon, guddeeg bëccëg, fexeel sa doom lu mu xëy, ndax la ngay am sa 300 000 def ko ci gaal yi dem, soo amee sa 300 000 yóbbu ko Dakar di leen say bagage jiw, bu soobee Yàlla boo ci toogee ren ba déwén di nga gis, ndax li ngay bañ fii moom ngay def fële boo demee. Li ngay bañ fii moom ngay def fële boo demee. Tool ngay bañ fii, tool ya moo nekk foofu. Te boo ñëwee fii tey, agriculture bi nga xam ni ñu koy relancer, wax dëgg Yàlla, buñ ko agriculture buñ ko defaree ba mu baax, wut ay tool spécial pour nit ñi, néew ma ñëpp de, ndax ñëpp mun ñoo nekk ci bureau. Te dangay gis ku nekk ci bureau ba pare dem defi la ne, dem bay, dem defi la neen, wut ay tool fa ne, dem sa dellu sa dëkk, dem wut fa ay tool. Kon nag kon économie boobu buñ ko relancé, mbay mi tam ci la, njaay mi ci la, yëpp ci la. Fu ne fu waay mën a bay sa bopp ba am fa dara rek, loo sutuloo nga def ko. Te ñun waajur itam ñuy jàppale xale yi, loolu rek moo si nekk di leen wax.
Ñi ñu dénk lenge yi, la présidente du conseil départemental, les communes, l'État du Sénégal, ñoom itam je pense que am nañ ci responsabilité bu bëree bëri, honorable.
Mais ku ci nekk nag war ngaa bay sa waar rek. Xam nga man su ma bayee sama waar, keneen bay sama waar, ah, bu ñu tasee rek, xam nga waar yi day daal di yaatu. Waaye nag bu golo dee bay baabu du dundee, wala tam faale woo ñi la fi tegoon, Loolu mënut a sotti, loolu moo nar a yàq àddina nag. Mais ku ne la nga amagus ñëw lu teg la fa, yaa nga fay kaasal ña nga fa war a kaasal, loo am tam bokkoo ak askan wa, xam ne bu yàggee lépp soppeeku.
Sant nañ
Président de la République loolu la bëgg. Jige leen askan wi.
Lan ngay wax waa Tivaouane ngir tàggoo?
Waa Tivaouane nag, xanaa di leen gërëm, di leen sant rek, ak ñi mu jëfee diggal itam ñoo ngi ciy kontaan, di leen sant, di leen gërëm. Yal na nu Yàlla may gàmmu jàmm, di ko fekk ay déwéni déwéni déwén. Yàlla may nu gudd fan ak wér. Yàlla gën a jàppale suñu doom yi ba ñu am lu ñu jàpp ba duñu dugg ci gaal yi. Yal nañu ko Yàlla defal, te defe naa ne politique moom dina changé. Yaakaar naa ko, incha Allah.
Jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Man nee naa li ma gën a neex ci honorable Fatou Sène mooy député la boo xamante ni dafa am proximité avec la population de Tivaouane. Saa su ne dañ koy dégg ci émission yi sax muy intervenir. Loolu nag yow yaakaar naa ni fi nga teg sa tànk foofu la. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Merci beaucoup, honorable député Fatou Sène.
Jërë ngeen jëf tamit tam, rajo yu baax ngeen, jigéen ngeen communauté bi, nuru ngeen seen tur daal. Yàlla nu Yàlla jàppale ñun tam ba ngeen noo nekk ay télé. Incha Allah Yàlla mën na koo def. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf honorable, merci beaucoup.